Ñu wëyal wax ci ñëwub Macky Sall fii nii ci réew ma Sénégal, nga xam si loolee suba la président Diomaye Faye war ko dalal. Loolu nag jëm ci campagne bi nga xam si mi ngi koy amal ngir nekk secrétaire général mbootaayu xeet yi. Convergence citoyenne, comité soutien à Macky Sall rafetlu dogal bi nga xam si nag président Diomaye Faye jël na ko ngir nag jëm ci candidature bu Macky Sall. Coordinateur bi di Babacar Gaye moom lañ ci teewlu. Lii aslëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak El Hadji Ndiogou Diène, ndax mooy nekk gan gi.
Diomaye Faye dem na ba sentir ne xam na ne fi ñu toll, li ci des mooy jàppale président Macky Sall. Dugg na ci direction boobu, dañ ko ci war a encourager, ndax nit position wu démb, bu fekkee ne nit da ci ancré te du analyser la situation concrète yi nga xam ne moo am solo, yow doo nit, yaag bàyyi ma yéen a yem. Xel li muy jëriñ mooy nga war a mën a nekk ci benn posture mu évoluer, parce que ki nga ko séqal war na la lu ko jar, yow tam nga évoluer ci sa position pour ngeen mun dajee. Loolu mooy démarche bi war Sénégalais bu ne, te ci loolu la Diomaye nekk, dañ ko ci encouragé.
Lu waral soppeeku position boobu? Lan moo ko indi? Ndax ay pression extérieure la wala lan la waral mu soppi position?
Position soppeekuwul, position bi dafa évoluer. Position soppeeku mooy nga ne duma ko jàppale, après nga ñëw jàppale ko. Mais ku ne la moom day ñëwul ci man, laaju ma ma jàppale ko, kon duma ci def lu koy yàq. Ñu dem ba diggante bi mu am lu tax moom mu ne fii ma toll jàppale ko jot na, kon nag dinaa ko def. Raison yi moom moo ko xam, mais li am solo mooy ngeen jàpp ne ñàkk a jàppale président Macky Sall du ndam ci président Diomaye Faye. Ensuite, àddina diplomatie moo ko yor. Ñi nga xam ne ñi ngi ci doon dox jàmm ak ñi nga xam ne dañoo am seen kàddu di ko yëkkati, muy ay doomu Sénégal di tinu président pour mu am position, pour que la diplomatie sénégalaise bi ñëpp xam bokk ci campagne président Macky Sall. Loolu c'est une excellente image pour le Sénégal.
Waxtaan wi dina yaatu ci kanam tuuti. Suba ak tey ji dégg ngeen kon suñuy antenne ñi nga xam si dañoo lorule woon ci nguuru ko Macky Sall ak fitna yi ci amoon, ne nag ànduñu ci njiitu réew mi fi nekk dalal ko. Tey ji nag waa APR daal nañuy gontu, ñoom ne dinañu teeru Macky Sall ni ñuy teeroo buur. Janloog taskatu xibaar yi sax lañu ci daal di amal. Abdou Khafor Touré mi nga xam si kon bokk na ci ñi fa doon yëkkati ay kàddu, moom lañ ciy teewlu ko Amadou Sabar Ba.
Ñuy wax ni suba du président APR mooy ñëw Sénégal, du même ancien président mooy ñëw Sénégal. Suba kii ñëw Sénégal diplomate la, candidat la, di ñëw di seet si njiitu réewam. Donc ñun parti bi organiser wuñu dara lu particulier ci loolu, mais gis nañ depuis mu nekk candidat ay Sénégalais yu bari yu organiser wu spontanément, ay mouvement citoyen, ay mouvement de la société civile dans les quartiers, dans les communes, dans les départements du Sénégal, apporter spontanément seen jàppale ci candidature boobu. Gis nañ ñu bari ci réew mi ñuy organiser wu loolu nag mënuñu ci dara, te xam nañ te dinañ am mbégte suba bu Sénégalais yi génnee pour teertu président Macky Sall, parce que xam nañ ni Sénégalais yi namm nañ ko, xam nañ ni manqué na leen, ndax Macky Sall ci histoire u Sénégal lim fi liggéey ci 12 at yi, loolu ay wax mënu ko effacer. Yaakaar naa ci Sénégal ba Fongolimbi ba Matam, Thiès ba Touba Toul, muy Ndakaaru, fu nit dox di nga gis marque Macky Sall ci li mu bàyyi ci réew mi. Te jàpp naa ni Sénégalais yi bu ñu amee occasion boobu, te suba ci occasion yi loolu bokk, dinañ ko manifester seen soutien. Donc ñu ngi ñaan Sénégalais yépp suba tamit ñu wane seen cofeel ci Macky Sall te bañ a déglu ñi nga xam ne nii peut-être lépp luy yëkkati Sénégal ñoom lu koy suufeel ci loolu la ñu nekk. Ñooñu bu ñu leen déggu, peut-être seen xola neexul, mais lii yëfu Sénégal la, image Sénégal la ci àdduna.
APR ca banlieue ba itam ne dinañu dem ca tertu ba. Ki nga xam ne mooy responsable yi jigéen ñi APR yi ne Fatoumata Tall lañ ciy teewloo ko Salamata Ousmane Diallo.
Président Bassirou Diomaye Faye moom tey bu dalalee président Macky Sall bi nga xam ne moom moo ko remplacé di représenté Afrique ci doomu Sénégal bu présenté candidature am Nations Unies, kooku tey bu ñëwee président de la République war ko recevoir, loolu lu rëy la ci réew. Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax et jàpp naa ne Sénégal yëpp a ngi koy waajal. Soobee Yàlla, góor ci jumaa ji gën a teel a julli ci nañu julli jee, jigéen ñi dinañ teel a julli ci jumaa, incha Allah ñu génn teex ji président Macky Sall.
Bu loolu weesoo, am na ñoo xam ne dañu taxawee taxawaayu que ni kii di président Macky Sall, Bassirou Diomaye Faye dalal bi mu koy dalal ànduñu ci. Damay citer rek waa mouvement Y'en a marre bi génne benn communiqué di wax ni dañu waroon a leeral ñi nga xam ni ñoom ñoo loru woon ci manifestation yi fi am yëpp. Yéen en tant que ay responsable APR, naka ngeen gisee génnu Y'en a marre boobu?
Waaw, génn Y'en a marre boobu moom ak ñoom ñu niroog ñoom vraiment li ñu leen bëgg a wax yëpp dañ koy xeeb, mais.
Mais dañ leen di wax ñu dem naani ndox, ñu toog. Ci ñuy biir mbagg ci ñuy joxoñ du seen morom. Bu ñu bëggee xam ñan ñoo rey ñooñu ñuy wax, ñi nga xamante ni nañ fi teg indi bordel ci réew, ñoo doon toj ba tey ñu ñëw toog ci réew mi, muy majorité Pastef bi nga xamante ñoo nekk assemblée, nañ leen wax ñu revenir ci loi bi nga xamante ni moo amnistie. Bu ñu dindee amnistie bi, dinañ xam kan moo def ak kan moo deful. Mais pour le moment, président Macky Sall talu leen, ñun waa Alliance pour la République taluñ leen, Sénégal yi sax dañ leen a talul. Réew mi lu ko doxal lañ tal, lu yëkkati drapeau Sénégal lañ tal, te loolu lu koy def mooy candidature président Macky Sall bi Sénégal yëpp porté ko, président Bassirou Diomaye Faye ñu espérer ni tamit dina ko porté, Afrique yëpp porté ko mu jàll. Loolu mooy important bi. Société civile boo xamante ni défendre góor jigéen ak couvrir góor jigéen nañ fi nekkee, ñooñu ñoom ak Y'en a marre ñëpp nañ yemale. Kon ñooñu mënuñoo jox benn leçon, mënuñoo jox benn leçon président Macky Sall. Vraiment liñ leen bëgg a wax dañ koy xeeb.
Waa FDR di Front pour la défense de la démocratie et de la République ne ñoom itam dinañ dem ci teeru bi, ndax nag gis ni moom mi fi nekkoon njiitu réew mi, lii muy yootu ngëneel la ci réewum Sénégal. Modou Diagne Fada bokk ci FDR, moom lañ ci teewloo ko Jacques Madior Diouf.
Président Macky Sall, bu ko Yàlla dogalee, dina teew si ci Ndakaaru ajuma, incha Allah. Conférence des leaders bu FDR daañu teew salon d'honneur aéroport bu Yoff pour tertu ki fi nekkoon njiitu réew. Ensuite nekk candidat pour toog toogaayu secrétaire général des Nations Unies. Donc dinañ fa dem teew ngir nuyu ko, sargal ko, tatagal ko, mais ensuite pour wane suñu jàppale ki nga xam ne ñu ko koy jàppale pour loolu muy wut, Yàlla jox ko ko muy toogaayu njiitul Nations Unies. Waaw, ñenn ci ñi nga xam ne dañu bokk société civile te am nu ñuy waxee, wala ñu nekk ay activiste te am nu ñuy waxee, bon, seen sañ-sañ la. Bon, réewum démocratie lañu nekk. Képp ku nga xam ne am nga xalaat ci benn mbir, bon, mën nga kaa joxe, mën nga kaa wax. Wante nag yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoom ñu ëpp ci Sénégalais yi waxuñu loolu. Ñi ëpp ci Sénégalais yi daal gisuñu benn problème ci président Macky Sall mën a ñëw Sénégal heure bu ko neexee, rawatina nag bu fekkee dafa nekk di campagne, di seeti ay njiitu réew, di seeti ay kilifa ngir ñu jàppale ko, ngir ñu fal ko secrétaire général des Nations Unies. Donc mu ñëw Sénégal lu jaadu la, te gëm naa ne ñi ëpp ci Sénégalais yi loolu gisuñu ci benn problème. Mais encore une fois nag, fii moom réew la bu nga xam ne kenn ku nekk mën nga wane sa gis-gis, kenn ku nekk mën nga wane sa xalaat. Mais daal ñooñu nga xam ne ñooy wax yooyu daal ñu tuuti lañu ci askan wi. Kon nag loolu amul solo. Président dina ñëw, dina gisante ak njiitu réew mi, incha Allah dina delluwaat ci jàmm.
Ngeen di woy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 10 simili.
RFM, rajo askan wi.
Soble dina doy sëkk ci màggal gi nu jëm ba ci sax gàmmu gi. Directeur bu ARM, agence régulation des marchés, moo ko daal di xamle ne lu ëpp 50 60,000 tonnes yi soble daal dinay nekk kon ca diwaanu Ngomen, Pout ak Jendeer, gannaaw tukki nemmeeku bu mu fa doon amal. Cheikh Anta Diop.
Ñii di ay baykatu soble féete ci tund wi ci diggante Pout, Jandeer, Kër Moussa jàpp Morolan, bootu ci benn société coopérative, ñoo doon dalal directeur général bu ARM ngir ñu saytu xool ndax soble bi ñu bay jóge fii ci réew mi dina mën a matale marché bi, rawatina ci màggalu Tuubaa gi ñu jëm ak ci gàmmu gi. Amadou Dem jiite producteurs yi nekk fii ci Ngomeen ak li ko wër na lépp yemb na te dara du manqué, te lii ñu bay lii bari na lool.
Macha Allah, liñ fi fekk ci production, vraiment ñu ngi assuré Sénégal gépp ni leen waxuñu màggal sax, mais après màggal soble dana am, ndax fii ci suñu zone bi lu mu gàtt gàtt 60 000 tonnes mi ngi fi. Ci yaakaar naa Sénégal du fii rek mu am soble fi ak yeneen soble son saay ak yooyu yëpp mi ngi ñor. Kon jàpp nañ ni soble moom waxuñu màggal, mais après màggal sax incha Allah soble dina am.
Babacar Sembène di directeur général bu agence de régulation des marchés rafetlu lool li mu gis te nee na xelam dal na màggal ba gàmmu Tiwaawan lépp lu jëm ci soble ak pombiteer du manqué ci réew mi.
Mais lii ñu gis nii tey dal na suñu xel. Loolu aussi ma ciy rassurer consommateurs yi. Dal na suñu xel si fànn yu bëri, maanaam bu ñu jëlee wàllu stock yi, liñ fi gis ci wàllu stock ëpp na 50 60 000 tonnes. Donc c'est dire que on a encore véritablement stock bu doy pour satisfaire les besoins du marché.
Ñoom ñi de waxtaan nañ ak waa ARM ba fixé nañu prix saaku soble li muy jar.
Tey boo gisee prix bi egg 7500, 8000, nit ñi commencé génn ne pomme soble bi dafa cher. Jàpp nañ ne soble bi cher, loolu moo nekk prix normal, dafa ñëw revenir à la normale.
Babacar Sembène di directeur général bu agence de régulation des marchés di fàttaliku baykatu pombiteer yeeg soble yi ne frontières yi tëjoon nañ ko ci weeru janvier bi ñu génn ba.
Ba léegi nee na sobleek pombiteer yi ñu bay fii ci réew mi moom la ñuy jëfandikoo. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Màggal googe, xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ni mu ko baaxoo di def, yàlla na ko yàgg a def. Mu di kon woote màggal gi def na ko léegi nii ba noppi, woote boo xam si nag daal dinay sàkku ci jullit yépp kon yàlla yóbbu ñu ci jàmm, su ko defee ñu daal di ñëw foofee ca dëkk ba ngir ànd santale ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Dinañ dellu si ci déclaration bi ci kanam wala sunu yeneen jotaayu xibaar. Màggal googee sax fële ca Touba daal dinañuy kon ñoom soobu ci safar gi. Safar gu benn fan bu njëkk bi nag lu jëm ci set setal lañ ko jagleel Papa Balla Gueye.
Suqali xar kanamu gare routière bi, waaye itam xeex lépp lu jëm ci wàllum mbalit ak yu ni mel, mu doon taxawaay goo xamante ne direction cadre de vie départementale bu Mbacké fas yéene na ci taxaw bu baax a baax ngir waajal màggal gi. Opération coup de poing la ñu amal ngir daal di fësal seen taxawaay ci safar bi. Jili Ndiaye moom moo nekk délégué départemental cadre de vie.
Agent yi xëy fi def désensablement bu am solo. Loolu moo nekk première action bi nga xam si ni cadre de vie ñëw na def ko ci gare routière bi. Deuxième action bi moo di tey dafa amoon ay dons matériel aju ci comme bac à ordures ak ay balai, râteau, brouette, fourchette yoo nga xam si ni le directeur général Serigne Kosso Sène moo ko octroyé regroupement des chauffeurs gare routière Touba Dakar bi. Non, gare routière bi ñu ko ciblé moo tax dafa nekk point stratégique, parce que xam nañu mbooloo dafay daje, bëgg nañ ak cet, raison pour laquelle ñu indi fi lii nga xam ne si nii day gën a améliorer cadre de vie gare routière ak marché yi ak place publique yi nga xam ne si nii askan wi dafay dem gën di fa gis seen bopp.
Taxawaay goo xamante ne responsable gare routière Touba Héliport rafetlu nañ ko lool, ku ci mel ne Baye Ndoye mi nga xam ne moo leen jiite.
Mooy buntu dëkk bi, kon jàpp naa ne fii dafa war a set. Tey nag ñoom kontaan bu baax si ni ñu dugg si garage bi, ndax bi ñëwee ànd na waa garage bi ak responsable transport bi si dëkk bi yëpp, ñu dugg si biir garage bi, fépp fu mbalit nekkoon rek fexe nañ ba mu set.
Tal baax na lool, waaye li gën moom mooy di bañ a tilimal, mu doon loo xam ne ñu ngi ko jagleel askan wi. Ñoom ñooñee nag li ñuy ñaan mooy képp kuy dugg ci gare routière bi mu daal di soppi doxalin waaye.
Foofee nag moom Makhtar Cissé ca la daal di porox ndollu ñaax ñi nga xam ne ñooy tabax ñuy wàccoo ak li nga xam si mooy norme yi, waaye itam wàllu courant bekk niñ koy branché. Ñaax na itam waajur yi lu jëm ci vacances yeeg géej gi ñu gën a naka wattu ñi nga xam si ñoo di tout tànk yi. Ministre de l'intérieur Mamadou Makhtar Cissé la ñuy teewloog Fatou Mbow.
Paratonnerre yi wax nun bu yàgg avant même benn gutu ndox di wadd, fàttali nun ko direction de la protection civile, mais fekkoon na ñoom commencé woon nun ko bu yàgg, surtout nun lu nu gën a bâtiment administratif yeeg yooyu yëpp, yaakaar naa à 90 % wala lu ko ëpp tey mat na, parce que ba ma koy mujjee laajte dañ ma waxoon ñu ngi woon ci 80 te boobu un mois ci ginnaaw. Donc xam naa léegi du ñàkk ni mat na. Mu des nag nit ñi ñoo war a gën a bàyyi xel. Am na bâtiment yoo xam ne aussi c'est des bâtiments privés, borom ñoom ñoo war a fàggu ak taxaw ci nu mu ci defee les installations qu'il faut pour éviter accident yi. Su ñuy dégloonte rek di bàyyante xel, parce que comme ni may wax, état moom amul dara lu muy tëral ci réglementation pour sonnal askan bi. Procédure lu mu diis diis diis, loi lu mu diis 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 rek pour defar. Donc mën na am na application bi jafe wala nga jàpp ni diis na, nu waxtaane ko ba soppi, waaye kenn warul wàcc yoon ci dara, surtout rawatina lu jëm ci wàllu sécurité. Donc norme de construction yi nun koy respecté te defar tabax ko nu ko war a tabaxee, def ci courant ni mu ko ci war a defee, mais def ci lu mu laaj ci sécurité, paratonnerre wala parafoudre. Loolu aussi su ko waree am daf ko war a am. Loolu il faut nit ñi di ci bàyyi xel, bàyyi xale yi aussi nu ñuy bàyyi ci nawet beeg tàngoor bi ñuy dem, ndax dëkk yu amul yi géej dex sax léegi da ngay wala géej da ngay gis lab yi dafa bari, ndax xale yi ñu ngi lab ci bassin yi. Te loolu yëpp xëy na càggante lu tuuti rek. Nunu gën a bàyyi xel njaboot bi, gën leen sàmm. Yal na Yàlla boole sàmm réew. Donc di wax ni kontaan nun loolu ñëw ci Medina Baye ci nemmeeku bu ñuy def bi ci këru diine yi ak ci kilifa diine yi.
Nawet bi kon waa Ngiji Loñ ca Matam, jafe-jafe yi nga xam si moom la ñu dundoon ci waame bi, loolee naka la ñuy njortaat tax naka fi mu toll nii ñuy yëglu ci kanamu kilifa yaali Bandel Ñang.
Jafe-jafe yi ñuy dund nawet bu ne ci wàllum inondation, askan wi dëkkee ci Ngijilon kat bëggatuñ ko dund. Gannaaw itam taaxerlu bi ñu nemmeeku ci booru nguur gi nga xam ni dige nañu dige boobu ba léegi te gisuñu si dara, tax ba doomu dëkk bi ne ñoom dañuy jóg taxaw joxante loxo ngir wuti saafara. Naka noone la ñu engagé ay cotisation, kër gu nekk am loo joxe, ku nekk itam la nga mën nga dugal ci kees gi ba ñu ami koppar yi nga xam ni dañoo dem engagé benn engin fële bi ñëw kon ngir andige seen dëkk bile. Koppar yi ñu am nag 20 waxtu kese la ñu am pour fay, waaye fi ñu ko tàmbalee mooy zone bu gën a critique fi nga xam ni dex bi bu yéegee fa la doon jaar ngir wutali dëkkuwaay yi. Lu ci gën a leer ak Hamidou Bari, moom bokk na ci comité d'organisation bi.
Ndendinnoɗen noon e wuro ko oɗon somme ɗum woni ko cikkuɗa ɗiɗo ma won yeruji 20.
25 bëggatuñ ko dund. Bi ñu xoolee mbir mi nii, amul dara lu ci yëngu, ñu waxtaan suñu biir, ñu daal di nekkoon ku nekk loo mën nga def ci kees gi. Daanaka kër gu nekk dugal nga dara ci mbir mi. Ba tey ji ñu am koppar fi moom fàtt nañ ko tey, waaye nag dese nañu 4 kilomètres 5. War nañ fu mu nee nii suñu bitim réew émigré yi, wax dëgg Yàlla, commencé nañoo yëngu. Suñu yéene daal mooy gannaaw kenn defaluñu dara, gannaaw itam suñu soxla kenn mënu koo faj, gannaaw itam digge yi ñun ñu ne nañu compter suñu bopp.
En dañi digue lon hisi gese kisi ene erango kala joguiɗo doole million hewani.
Ki daaw ministre.
Ndel Ñang ñu des ci bët gànnaar réew mi àndu si ba.
Jot ci nguur gi, waaye anam yi ñu ko jotee dafa doy waar. Day ñëw rek daal di nekk 30 rek, daal di ne ñun daal comme ñun mat nañu 30 30 yi nga xam ne ni dañ ñëw ci assemblée générale bi, ñun daal dañu war a décider tey président bi mu dem. Mais loolu jaaduwul te xalaatuñu ko sax, parce que yéen motu leen 80 yi nga xam ne ni moom la ñëpp waroon teew, te Yàlla def ñoom comme assemblée générale waxtaan la, ñoom ñëwuñu ndax loolu yéen ngeen profité ci loolu ne xaaral nag ñu profité rapidement comme ñi leen ñëw ñu ñun mën nañu lim boo xam ne rek bu ñu ko waxee rek war nañu mën a décider président bi ndax dañu war a wàññi mandat beeg yooyu. Loolu jaaduwul. May laaj nag woo leen ne leen ñëw leen tey ji, enjeu yi bari na, li ñu war liggéey bari na, xale yi suñu xale lañu, au lieu ñu leen di wax bu leen participer ci compétition bi muy indi ay yàq carrière xale yooyu, dañoo jël xaalis ay lu bari teg ci ñoom. Xale yi yor na ko nga xëy suba teg leen seen biir kër ne leen bu leen génn, bu leen dem ci compétition bi fédération bi di organiser. Loolu jaaduwul. Ñu bokk li nga xam ne liggéey ku nekk xaj na ci fédération bi. Ñun rek li nga xam ne ni comité olympique def na ko te daf ko def en toute responsabilité. Loolu rek la dañu toog ni ñun ci un mois mooy des Jeux olympiques yi ñëw, te li ñu yore ci ay mbir yi nga xam ne nii ci la ñu validé paramètres yëpp nga xam ne mooy tax suba Sénégal am ndam ci organisation bi, ñu junj rek li nga xam ne ni moom la comité olympique def. Waaye ñun li ñu doxal suñu mandat la ci am rek ñu xam ne loolu la.
Man tey xarito ngir wàccaayu JOJ yi.
JOJ yi nga xamante ni Babacar Ngom moom la doon tudd nag, ay discipline sportive yu bëri jamono ji ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Ay athlètes sénégalais yu war a kon def futsal, ñoom tamit desuñ ci ginnaaw. Alioune Badara Wade moom mooy responsable futsal ca Fédération sénégalaise bu football, nee na nag ñoom ngir ñu waajal ko faaw ñu am ay jongante xarito yu haut niveau. Ñu teelu ko ci micro RFM.
Ñun war nañ jouer ci ñaari site de compétition, muy stade Iba Mar Diop ak Arena bu Diamniadio. Ambiance bi nag mu ngi monter en puissance, waaye suñu objectif mooy que ne ministre bi dafa ne woon moom dafa am yaakaar ci futsal bi, que bëgg na futsal bi décrocher médaille, parce que comme boo xoolee yaa 25 disciplines yu fa ne, waaye boo xoolee ñun la gën a joxoon baaraam nañu ah yéen moom dama am yaakaar ci yéen. Mooy ministre bi Khady Diène bi dem, l'ex ministre. Et je pense que li mu waxoon noonu, kii bu ñëwee tamit du changer, daf ñuy gën a sas, gën ñu décrocher médaille olympique moom. Loolu moom moo nekk suñu mbébét, waaye ñun nag duñ ko décréter, waaye dinañ def lu ñu mënti man ci programme bi. Te programme mu JOJ yi boo xoolee benn catalyseur la bu développement ak boo xam ne day inclure nit ñi aussi pour des relations internationales, ay motivation yu bëri pour représenter le Sénégal fii su suñu kër. Fu mu nekk nii ñun am nañ ci fierté trop. Première JOJ de la jeunesse yi nekk en Afrique, surtout mu nekk Sénégal. Loolu rek suñu volonté mooy ñu jéem a jàpp mu gën a baax. Di dellu aussi di wax que ci préparation yi, kuy jouer ak ay équipe nationale da ngay def des matchs internationaux. Boo amee ay matchs amicaux yu internationaux, dina tax ñu jàngat xoolaat suñu xale yi.
Serigne Saliou Seck, JOJ yooyu nag ñu ngi koy xaarandi 31eelu fan weeru octobre ba 13eelu fan weeru novembre bu ñu dëgmal la.
Ñu wax ci afro basket FIBA ci 58 at wàcc, jigéen ñeek góor ñi ak wàccaay gi fi mu toll lépp a ngi jaar ci yoon.
Li des nag ci bile afro basket matul sax weer. Compétition bi dinañ ko doon xaarandi 5 fan ba 16eelu fan weeru août bi ñu dëgmal fale ca Côte d'Ivoire. Waaye équipe yi nga xamante ni ñoom ñooy teewal Sénégal jamono ji ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax ngir rek gën a teewal Sénégal couleur nationale yi. Ñu teewlu ci Mohamed Sène di entraîneur Lionceaux U18 garçon yi, maanaam ci lu jëm ci góor ñi, ci micro Soda Thiam.
Ñoo ngi ci sunu huitième séance, huitième entraînement.
Ñu jàpp ne que benn entraînement lay def par jour. Donc commencé nañu externat bi depuis 8 jours léegi, mais balaa loolu jot naa voyager tuuti si région yi, ay régions comme Saint-Louis, Louga, dem naa Ziguinchor, dem naa Kaolack, dem naa Thiès, dem naa département de Mbour, dem naa waa xaw naa def tour région yoo xamante ne xam na leen si basket, même si bëggoon naa couvrir lu ëpp lool, mais temps bi mayuma ko. Mais jot nañu jël fay xale ba au début ñu ngi nekkoon 33 début stage bi, léegi ñu ngi si 19 xale. Si 19 yi nag dañu basé woon suñu présélection si joueurs yuy joué championnat Sénégal yu nekk fii Sénégal. Après lañ si yokk nag ñoo xamante ne ñu ngi bitim réew pour ñu ñëw compléter groupe bi. Donc ñu ngi si liggéey bi actuellement. Liggéey bi nag ñu ngi si liggéeyu physique bi, moo xam daw bi, musculation bi ak tactique bi pour mën a préparer tournoi bi nu mu gën, parce que boo xoolee 20 jours moom dese incha Allah pour que compétition bi commencé. Donc ñoo ngi liggéey si détail yëpp. Joué nañ déjà benn match amical, léegi bu soobee Yàlla suba dinañ joué at beneen, dimanche tamit dinañ joué at beneen, am yeneen yu si topp balaa ñuy jógee Sénégal. Donc si gàttal daal, liggéey bi vraiment mu ngi jaar si yoon te xale yi ñoo ngi nangu liggéey, ñoo ngi ay jàmbaar lañu, ñoo ngi xeex di entraîner bu baax. Donc ñoo ngi ñaan Yàlla rek mu continuer noonu.
Serigne Saliou Seck wax nañu ci judo, wax ci futsal, wax itam ci basketball. Xanaa kon wàcc kon ci football bi, ci Coupe du monde bi nga xamante ni troisième place bi dina am samedi ci bu 19h jotee diggante France ak Angleterre.
Oumar Mbow ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour bi ñu doore kook agence de presse sénégalaise mi nga xam ne mi ngi ñuy xibaar gannaaw ay accident yu amoon fële ci Industrie chimique du Sénégal, ICS. Assemblée nationale nag amal na fa mission de contrôle, ba tax na daal ay député yu bokk ci ñaari commission yooyu demoon nañ foofee ca Daaru Xoddoos ngir saytu wàllum kaaraange gi ak tamit njeexital yi muy am ci alam gi, waaye tamit xoolal diggante ICS ak askan wi nga xam ne ñoo dëkk foofu gannaaw accident yi nga xam ne gisoon nañ ko foofee ca site ba. Appel à candidature bu poste directeur général bu ARTP, Lansana Gagny Sakho mi ngi koy rafetlu ci benn post bu mu def ci Facebook. Moom responsable Pastef bi mu ne lii signal bu fort la ngir rek ñuy xam ku nekk la nga mën, maanaam ku mérité ñu jox ko, teg ko ci ay compétence ci jamono joo xam ne Bassirou Diomaye Faye moo yor réew mi. Wax ci mbiri docteur Fédior ak coow la ca am, pédiatre bi di Boubacar Camara nag maa ngi koy jàppal tànk di indi ay leeral. Mu ne du gynécologue rek la, waaye tamit médecin sport bu xarañ la. Mu def ci benn contribution wu am solo boo xam ne mënees ngeen koo jàng ca madame santé.sn. Ñu wax ci Forum civil nga xam ne biral na ay consultation mu soxal ñetteelu plan d'action partenariat jëmale ko ci wàllum gouvernement ouvert ci njàppandalu GIZ ak Direction de la promotion de la bonne gouvernance. 3 fan lañu amal, 3 fanu lël lañu amal fële ca Thiès ngir waxtaan ak askan wi ci wàllum citoyenneté ak tamit lépp luy wàllum gouvernance. La ca gën a am solo ca ndajale nag bokk na ci wàllum transparence, maanaam leeral ci penc mi. Ñu wax ci gàmmu Tiwaawan atum 2026. Autorités yi nag jóg nañu ngir fàggu, ba tax na daal bu ñu sukkandikoo ci Thiès Info, benn comité régional de développement, maanaam CRD, amal nañ ko te gouverneur bu Thiès moo ko jiite. Ba tax na daal xayma nañ fa ay dispositifs yu am solo yoo xam ne bëgg nañ koo jël ngir rek gàmmu gi am ci anam yu mucc ayib. Bokk na ca wàllum ndox, wér-gi-yaram, courant bi, assainissement ak tamit kaaraange ujaay yi nga xam ne ñooy ñëw ci dëkk bu sell boobu di Tiwaawoon. Ñu jeexale tour de beek diggante Sénégal ak Égypte. Ñoom ñaari réew yooyu nag dañoo booloo lëkkaloo seenu doole ngir gën a dëgëral seenu coopération. Bu ñu sukkandikoo ci Soleil Online, ñu daje fii ci Ndakaaru ci benn panel nag ñuy waxtaanee taarixu ñaari réew yooyu ak seenu ëllëg. Ba tax na daal ñi nga xam ne ñoo sumboon yooyu lay waxtaan di gën a féddalante kóllëre ngir rek gën a renforcer boobu les partenariat ci diggante Sénégal ak Égypte. Li ma gënoon a fës ci tour bi, jërë ngeen jëf.